Leen moom mi nga xam mooy Macky Sall. Waaye ci biir loolu dafa am benn fait bu doy waar bu Sénégal yëpp di partager. Benn waay daal moo ne ko Macky, mu ne ko waaw, ñu ngi nuyu, jaajëfal, tooñ ko ba pare ko nag da ko wax daanaka da ko daal xas, doo am dara daal. Kàddu yi daal xaw na dëgër. Ñenn ñi nag jàpp ni dafa am lu laxas si ginnaaw, ñu ngi naan dañ koo yónni, dañ ko nii. Nan nga gisee mbir yi?
C'est un Sénégalais. C'est un Sénégalais boo xamante ne day casse droit am. Nee ko Macky, yaa ngi promenade, yaa ngi ci parc bi, ah, yaa ngi doxantu. Mu ne ko waaw, mu ne ko noonu la. Waaye da doo am dara. Doo nekk ci jàmm de, ndax dañ ñu fay suñu alal, je sais pas quoi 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 quoi. C'est un droit boo xamante ne tout un Sénégalais am nga droit casse li nga xamante ne moom mooy sa doléance, am nga droit aussi nga laaj li nga xamante ne yaa ko moom. Et que le président ki nga xamante ne mooy l'ex-président de la République du Sénégal di Macky Sall, am na si mbir yu bëri yoo xamante ne def na ko si réew mi. Am na si lu bëri loo xamante ne tey ji ba tey ñu ngi ko siy laaj. Ah, am na ay dossiers yi nga xamante ne dañ ko daf ko épinglé. Ah, mais en tant qu'ex-président de la République, c'est pas très facile ñu lay convoquer, ngay ñëw di jangar jangar di ñëw. Immunité bi ngay am, un député sax amu ko. Un ministre amu ko, keneen ak keneen amu ko, même bu fekkente ne sax da nga nekkatoo sax président, parce que être président de la République nekkul loo xamante ne c'est quelque chose de nekk passe-partout wala jàll jàll la quoi. Ah, dafa am benn worma boo xamante ne dañ la koy def. Léegi nag moom waa ji ni mu ko defee, c'est tellement drôle ba Sénégalais yi comprendre nañ message bi. Waaye reetaan nañ ci. Man dama siy jàngatee rek benn mbir. Mooy nekk na Sénégalais boo xamante ne ku respectueux la, parce que nuyu na ko ci jàmm ak salaam ba pare. Waaw, jox na ko ak xam ak yelleefam, waaye wax na ko li nga xamante ne loolu la soxla. Mais boo gisee réaction président moom, zéro stress.
Ah, mais politicien la. Parce que bu nekk doo nit dara. Doo nit dara, un ancien président nga ne ko doo nit dara.
Te muy ko ne di ko tontu.
Kañ nga ñu koy jox? Kañ nga ñuy fay suñu dette cachée bi?
Donc te muy ko ne di ko dox, di ko tontu. Xam nga.
Mais xam na ne aussi ñu ko xam na ne aussi xam na ne aussi ñu ngi koy filmer aussi.
Waaw, xam na ko, parce que moo tax mu ne ko noonu dinañ si ñëw. Xam nga, c'est un rôle boo xamante sa benn vidéo boo xamante ne mën na peut-être Macky am na loo xamante ne bëggoon na ko ci am. Waaye tamit message bi nga xamante ne kii di jeune bi jàllale na ko.
Waay waaj.
Wax na ko soxlaay Sénégalais yi. Dette cachée bi. Loolu moo ci gën a tuuti de. Mais martyrs yi nag. Ouzin, martyrs bu ñu leen fàtte. Justice dafa war a ñëw te moom mii moom mooy acteur principal bi. Dette cachée bi ak mbir yi nga xamante ne tey jii ay dossiers yoo xamante ne ay jegeñaaleem ak moom limbarti niñ ko, fexe nañ ba teg si ay mbir yoo xamante ne dafa jaaxal Sénégalais yi. Loolu yëpp tey jaxasoo réew mi, ñii ba ñëwee fekk ko mu jaxasoo. Kon c'est normal un Sénégalais jàkkaarloog Macky Sall, gis ko si dëkk boo xamante ne ñoom ñëpp, ñoom ñaar ñëpp ñoo fay am droit. Mu laaj ko lu mu koy laaj. Sans violence. Man loolu moo ma si neex. Laaj na ko sans violence, sans problème. Macky tontu ko tamit lu mu koy tontu. Sénégalais gis ko, amaana fii amaana ay saaga lay koy def ak yeneen ak yeneen. Moo tax am éducation dafa baax. Loolu moo lay wan ne ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko dugal na si bopp jeunes yi mbir moo xamante ne maanaam wax sa soxla te doo xeex, doo xuloo, doo saaga, doo jaxase, doo def dara. Lu nekk ak nañ koy defee. Tey amaana bu fekkonte ne tey keneen la wala beneen dëkk la wala mu ñëw Sénégal, amaana di nga gis ñu koy saaga ay nday, di ko def yenn affaire. Te boobaa Sénégalais yi, jeunes yi si boppam, ñoom ñooy toor si kanamu ki nga xamante ne moom mooy Macky Sall. Mais là c'est une victoire, c'est à féliciter, parce que kaasal na ñun ñëpp.
Kaasal na ñun ñëpp.
Ñun ñëpp la kaasal.
Mais aspect justice bi, est-ce que gisoon tamit loolu du prérogative bu Macky? Macky moom mënu ci dara, c'est-à-dire que justice bu Sénégal moo war a xool Macky ndax moo def wala deful. Loolu aussi Macky du ci dara à la limite.
Dëgg la, du ci dara, mais déggoo li ma la wax, nee naa la Macky Sall, c'est un ex-président de la République. Ko képp koo xamante ne da nga nekk président de la République, da ngay am benn immunité boo xamante ne kenn du ko am ci réew mi. Ak loo mënti yor ci réew mi, doo ko am, moom moo la ëpp immunité. Léegi nag tey jii pour nga yëkkati nit kooku noonu automatiquement di ko convoquer ngir muy ñëw di Taxaw ci kanamu yoon naan non, dossier bi c'est que c'est-à-dire nii la fi dugg na fi, def naa ci li kii wax na li, c'est pas facile du tout. Mën na topp ay 10 ans ci kanam, mën na dem ay après wala lu ko ëpp.
Procédure bi du gaaw.
Voilà, c'est pas facile. C'est pas facile pour wax dëgg rek, du lu yomb. Mais nag ku ci def ay jéego, wax dëgg neex Yàlla, dina am ay avancement yoo xamante ne daal xelu Sénégalais yi. Mais en tout cas c'est une question boo xamante ne ñun ñëpp fi mu ne nii bëgg nañ mbir yooyu leer. Dette cachée bi surtout, xaalis bi bëri na lañ ciy wax, ah, sàcc gi bëri na, sàcc nañ diw, diw def na diw, ministre Macky Sall bi nii ak nii, am na ñu ci jàppoon, gis nga am na ñoo xamante ne bàyyi nañ leen ñu jëm à la suite, donc doo xam. Ak lu mu si mënti doon. Mbir yi daal na leer bu ko defee.
Waaw, mais parce que de l'autre côté ñu gis Alpha Thiam naan woo nañu ñëpp. Woo nañu ñëpp, ça veut dire que waa APR ku ñëw baax na. Kon lu mel ne est-ce que bu ñu gisee Alpha Thiam bokk ci coalition Diomaye naan woo nañu ñëpp, ndax jàpp nañu xëy na du ay waxam, mais bu ñu nee woo nañu ñëpp, waa APR ak coalition Diomaye mosuñu du ñuy laalee, parce que Diomaye moom mooy à la limite Pastef. Mais tey ci logique boobu, est-ce que bu ñu gisee politique bi ni muy doxee? Non, Diomaye ak Macky, maanaam lii yoot, parce que pour le moment boo xoolee am na société civile bu def barki dem benn point de presse, loolu dinañ ci ñëw ci question bi. Ñoom naan di kaasal Macky ni Macky dañu war a, maanaam Sénégal dañu war a jàppale Macky ci ONU bi mu nekk secrétaire général de l'ONU. Serigne Mbacké Ndiaye nee na Macky Sall bu ñu ko jàppalewul 2029.
Day postuler.
Day postuler.
Kooku daa kii, daa manqué ay affaire quoi. Kooku dama yaakaar jëlul kafeem.
Nga ko.
Man moo ko déggee da ay ree daf maa jàpp.
Loolu forme de menace la wala lan
Du question de menace, day dalal xelam. Mais attends, balaa maa ñëw si moom sax, moom dina ñëw si moom, mais Alpha Thiam. Alpha Thiam dafa neex. Dafa neex. Yow nag ngay ñëwee nga jàkkaarloog nit ñi ne leen waaw, woo nañ ñëpp. Ñun coalition Diomaye, bu ko neexee mu dem ànd ak Alpha Thiam, ànd ak APR, ànd ak ki def ay coalition, parce que xam nañ ne coalition boobu noonu, yow nan ngay àndeek parti. Nga ñëw ñoom ñu fexe ba nga nekk président. Nga génn ci parti ba. Continuer di xeex ak ñoom. Ba pare léegi parti ba nga xamante ne tey jii ñoom ñooy sa majorité ci gouvernement bi, ci assemblée bi. Continuer nekk li nga xamante ne moom mooy sa opposant. Xam nga sànq man la koy wax, mais peut-être bàyyiwoo ci xel. Nekk opposant bi. Opposition boobu noonu nag tey jii nii nekk mbir moo xamante ne dafa doy waar, nga génn fa teg sa coalition, mais coalition bu ñu paree boo bëggee dem présidentielle, coalition Diomaye bu demee présidentielle 4 4 4 voix du ko am. 1% sax du ko am. Léegi nag yow dalay leen bu ñu paree lan la ñuy teg mouvement. Wala gën a yaatal coalition bi. Comme ànd sàmm jikko yi, ànd beneen bi. Bu Barthélémy Dias beeg ñeneen ak ñeneen bu ñu defoon. Comme noonu la ñuy def, da lay leer.
Sàmm sa kàddu.
Waaw, sàmm sa kàddu. Kon Alpha Thiam loolu mu def, peut-être man dama ne ba tey ji sénégalais yi war nañoo tiit parce que bu amee audace. Mu toog ne woo nañ ñëpp. Les élections locales, c'est bientôt, hein. En 2027. Ñu ngi ci avril. Te weer bi dee na ba pare. C'est bientôt. Te gis nga gars yi, ku ci nekk yaa ngi tibb tànk for tànk. Di waxtaan porte à porte yi commencé na. Yaa ngi xëcc say militants, ñu ngi ñëw. Yaa ngi naan leen dem leen ngeen inscrire ci liste électorale yi, parce que élection locale yaa ngi ñëw. Te tey ji local bi moom mooy déterminer li nga xamante ne moom mooy élection présidentielle 2029. Te tey nag bu leen fàtte. Boo xoolee Ousmane Sonko, le président de PASTEF, dafa ne pat. Est-ce que fan yii gis nga ko mu communiquer wala mu wax ci ay activité am? Non, mais ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ay mouvement yu ndaw yi nga xamante ne ay su si biir Pastef. Xam nga ñoom ñëpp ay GPS yeeg yooyu yëpp. Mojib ak xaw ma, ñoom ñëpp tey jii ñu ngi nekk di teg seeni préparation activité bi.
Di def ay panel et cetera.
Voilà, pour waajal activité yi. Teg nañ seen calendrier ngir jëm ci élection locale yi. Man boog personnellement du ma bett tey bu ñu toogee ñu gis ki nga xamante ni moom mooy Bassirou Diomaye, ku coalition Diomaye ànd ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay Mimi Touré, ay ki nga xamante ne moom mooy ay ñoom APR ak ñeneen ak ñeneen. Du ma bett. Ak lu mu si mënti doon. Président de la République ñi ko fal la con la àndal jàkkaarloo jàkk actuellement. Di xeex ak ñoom. Léegi nag nañ toog di xool en tout cas ki nga xamante ne moom mooy Macky Sall. 2029 génnee ko sa xel, réew mi moom génnee ko sa xel ndax léegi nga retraité. Te Ousmane Sonko bu ñëwee 2029 nekk président, Dina fi def 10 ans de.
Voilà, mais Serigne Mbacké Ndiaye, kàddoom yi noo ko gisee? Parce que quand il dit que ni Macky Sall, Sénégal dañ ko war a soutenir, état bi daf ko war a jàppale, bu ñu ko soutenirul mën nañ 2029 mën na ñëw.
2029 da du postuler wala déggoo ma?
Postuler wu.
Da du bu postuler, dañ ko dul bàyyi sax mu postuler ba muy postuler di am ay 0 %.
Ah mais Sénégalais la en fait.
Mais si c'est un Sénégalais, da du postuler. Balaa moo postuler na lijjanti suñu xaalis bi. Xanaa balaa boobu réew mi ñoom yoon dina taxaw ne kat déedéet, kii balaa moo postuler li nga xamante ne ñu ngi koy ruumandaat dina ko leeral ba pare. Xanaa nag Sénégalais yi nag, wax dëgg neex Yàlla, Sénégalais yi nag toog du ñu toog nag ñu yeb leen yeb boo xamante ne dañuy andi kii di ko fi teg. Xanaa sax ñu loolu fii 2029 kenn moo fi nekk président, muy Ousmane Sonko.
Ah bon?
Bu nekkee président, ñu doxal li mu bëgg a def, mu def ko. Comme ki mu fi teg dañoo commencé dañu trahir, moom bu ñëwee mu doxal comme nu mu waxee, bu ko defee pouvoir yépp da koy am, réew mi daal di neex.
Trahir, c'est pas En fait trahir, c'est pas baat bi diisul, trahison.
Foofu daal la waxee. Non, mais si yoon boobu la jëm.
Waaw, mi ci yoon bi quoi.
Si yoonu war la nekk. Li mu digge woon Sénégalais defu ko. Li ko Ousmane Sonko campagne lee tey jii ba mu nekk le président de la République du Sénégal, doxewu ko, waxewu ko, jëfewu ko. Daa teggi tànkam te ñëpp xam nañ loolu. Xel yëpp a teey. Fi mu ne nii moom, fu dëgg neex Yàlla, son excellence. Suñu xel daa teey ak yoon boo munti jël. Du bett Sénégalais, waaye ñu nañ focus ci suñu kii rek.
Suñu kan?
Suñu jantal.
D'accord.
Ousmane Sonko, Yàlla jàmmam yàgg.
Mais man li ma jaaxal mooy, bon, en tout cas gis nañ société civile bi ñoom def dem seen benn point de presse, voilà, en fait def ay déclaration. Am na sama gis sama jigéen anti sax muy dal ci kaw nga xamante mooy Seydi Gassama. Donc gis nañ en tout cas ñoom, pas ñëpp quand même, mais gis nañ benn nombre quand même si société civile bi. Pour yow, lan moo nekk si lan moo nekk? Ndax dañu ko def parce que dañu jàpp ni Macky Sall sénégalais la comme ñun, dañ ko war a soutenir, wala da nga jàpp dafa am leneen lu ci laxasu en fait?
Bon, en tout cas, man bu dee si mbir moomu, fa dëgg neex Yàlla, man li ma ci am comme point de vue mooy ñoom ñëpp mënu foofu ko fare. Mburu foofu ko
Ah mais société civile, askan bi lañ fi nekkal, ah, société civile.
Déggoo ma de.
Voilà.
Déglu ma rek ma expliquer la. Mburu foofu ko farine. Xam nga société civile askan bi nga fi war a nekkal, mais tey da ngay gis société civile boo xamante ne man dama naan: mais attends, kii est-ce que ñii li ñu teg fii ak li ñu wax ni moom la ñuy doxal, di jooyanti ngir ñu toog fii ngir jooyanti li nga xamante ni moom mooy mbir yu am si réew mi, xeexal wala sax jooyal Sénégalais yi li nga xamante ni moom moo leen metti, waxal leen seen ñax.
Jàmbatu Sénégalais yi daal.
Voilà, mais société civile boo xamante ne parfois da ngay gis saa doo comprendre man seen idéologie. Man personnellement, parfois je comprends pas leur idéologie et que damay jaxasoo, damay jaaxle. Moo tax li may wax rek, jamono ji damaa toog toogaay téléspectateur, toog di seetaan, di xool ndax ku ci nekk, bu dee da ngay teg xel di teg yoon. Réew mi jamono ji dañ ko sang ba mu set. Say mbir day leer nañ, bu ko defee ku ci nekk xam fan nga féete. Ku ci nekk xam kii lu mu doon def da koy mbubboo, parce que boo xoolee ñu ci bëri ñu mbubboo yenn mbir yi, duñ ko doxalee ak dëgg, duñ ko doxalee ak fulla. Man looloo tax man ma gëm Guy Marius Sagna. Guy Marius Sagna, depuis ba ma koy topp ba tey, xeexu dëgg lay def, fulla ak fayda. Même bu ànd ak yow, boo def lu dul yoon, da lay wax ne defoo ko. Defoo lu dul yoon. Bu yóbboo mu rayanteeg sa yow, bu paree na mu continuer ànd ak yow. Loolu mooy jub. Société civile askan wi la fi war a nekkal. Mais parfois dañuy teg ay actes yoo xamante ne dañ koy xaw a politiser ba yow sax da ngay xaw a jaxasoo si li nga xamante ne moom moo nekk seen idéologie au début ak actuellement li nga xamante ne moom la ñuy doxee. Mais ak ci munti am fekk ci kanam daal, en tout cas képp koo xamante ne da ngaa nekk di def ay teg xel wala ay njuuj njaaj, réew mi tollatul foofu de. Les gens sont conscients de. La jeunesse est très consciente actuellement. Avec le phénomène Ousmane Sonko, la jeunesse est très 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 consciente. Ñoom ñëpp dañuy toog di xool te lépp lu mënti am dañuy toog teg seen tànk. Bis bu wax jotee dañuy wax seen fële, bu ñu paree jàll si leneen. Parce que loolu la leen révélation bi jàngal. Et c'est une révélation. Ñëw teg idéologie boo xamante ni ñëpp ko nangu, adapté ko. Ku ko nanguwule dama yaakaar ne bëggoo lu baax. Donc Yàlla baax na, société civile na nekk ci mbiram rek, mais man sama xel daa xaw a téye tuuti.
Da nga jàpp daal ñoom seen bopp la ñu nekk daal.
Voilà, sama xel daa xaw a téye ci ñoom. Je pense que
Da nga jàpp daal, bon, organisation bi, waxtaan bi, jotaay bi, da nga jàpp ne am na lu nekk ci ginnaaw.
Am na lu nekk ci biir. Moo tax man ma nekk jamono ji di Di toog pour seetaan, pour xool, parce que man am na daal lu xaw a lëñtëm lëñ bët sama xel daal.
Sa bopp bi daal.
Wax dëgg neex Yàlla, damay wax dëgg rek, am na loo xamante ne leeru si sama bopp si seen ndaje boobu ak ni société civile doxalee. Moo tax damaa toog fi mu ne di leen xool, di leen topp ngir xam nag ba xam man sama sixième sens lu ma li ma nekk di ma wax ni si sama xel mi, est-ce que dinaa ko gis ou pas. Mais tant que man gisuma loolu, bu ñuy def ay ndaje wala bu ñu kii, damay toog di leen seetaan rek, duma ci commentaire. Seeni discours yi tamit damay noter rek. Su ma paree bàyyi ba ci kanam ma toog a xool.
Ba bàyyi ba si kanam, nu ñu yoon yàgg yàgg bawul dara. En tout cas am na ay Sénégalais yu jóg pour jàpp ni ki nga xamante mooy Macky Sall dañ ko war a soutenir. Am na ay Sénégalais yu jóg également ba ci li nga xamante ni moom mooy kuréel gi nga xam ñoo ëmb victime yi nga xamante ni moom mooy wàllu li fi jotoon passé, muy année 2021 ba 2024. Ñoom def nañu dem point de presse également di ay di wax en tout cas ñu ni.